Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Abdoul Mbow, bokk ci député Wallu Sénégal yi, yëkkati na ay kàddu yu mel ni xeme, daal di koy yekk Ousmane Sonko, ne kookee dafa daal di trahir jeunesse su réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Abdoul Mbow ne Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi di daan amal politique populisme bi ñu ko xamee, da doon dig kullu ndaw réewu Sénégal que ne bis buñ ko dénkee boppu réewu Sénégal, dina daal di fexe ba képp ku fi yeewoo ci réew mi di Sénégal nekk ak ndaw, dina la uutal xëy bi nga xam ne lu mu dee dee di nga am 150 000 francs par mois. Waaye ne vidéo yuñ mujjee gis jëmale ko ci ndawu réewu Sénégal yi, ñu bëri lool di sàkku ngir daal di am akub demande ngir ñu daal di leen di génne ci réewu Sénégal, yóbbu leen Espagne ngir ñu dem foofee daal di mën a liggéey ci 3 mois. Ne li ni mel day tekki que ne Ousmane Sonko lim daan wax ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi ak lu nekk di xew ginnaaw ba mu ñëwee ci pouvoir bi, xaajuñu bay bokk. Ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ba mu ñëwee ci bopp réew mi, lu mu fi fekk as néew ñu jotoon ko fee amal comme liggéey, ne liggéey yooyee la jël daal di koy suspendre ba kenn mënut see jot. Waaye tamit ne Ousmane Sonko lenn rek lay oo pour jeunes yi génn daal di koy liggéey, moom mooy set setal sunu réew bi muy amal chaque mois. Kii di Abdou Mbow daal di wëyal ne Ousmane Sonko moo ngi làqatu ci ay dossiers judiciaires. Au lieu que mu amal réduction des comptes, muy amal règlement de compte, di nappaaje bépp leader bu bokk ci parti bii di APR. Waaye ne jeunesse bi nga xam ne liggéey moo leen ñor, duñ mën a gis injustice judiciaire bi. Waaye ne Ousmane Sonko na ko leer que ne jeunesse bi nga xam ne dañoo bëgg daal di am ci saasi te mu diggoon leen ay xëy, ñooñee boo moytuwut dinañ daal di retourner contre moom, ndax ne li muy amal seen kaw du lenn lu dul trahison. Ginnaaw ba Abdoul Mbow yëkkatee kàddu yi ni mel nag, Ibrahima Sall chroniqueur daal dina koy tontu ci saasi. Kii di Ibrahima Sall ne Abdoul Mbow daa bëgg a jël échec gu 60 ans de pouvoir yi nga xam ne régime yi fi jaar yépp amaloon nañ ko jëmale ko ci xëyu ndaw yi, mu bëgg koo jël daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ndax ne Léopold Sédar Senghor, ginnaaw ba mu fi nekk président de la République, andi woon na ak programme dippee ko PLIS, jagle leen ko xëyu ndaw yi. Waaye ne programme boobee dafa échoué woon. Ne Abdou Diouf tamit, ginnaaw ba mu fi nekk président de la République, andi woon na ak programme dippee ko TIR, jagle leen ko xëyu ndaw yi. Waaye ne programme boobee dafa mujj woon échec. Ne tamit Laye Wade, ginnaaw ba mu ñëwee woon ci bopp réew mi, andi woon na ay structures yu mel ni que ANEJ, ANPEJ, OFNES Band. Waaye ne structure yooyee tamit teewuloon xëyu ndaw yi, kii di Abdoulaye Wade da cee échoué woon. Waaye tamit ne kii di président Macky Sall, di président bi nga xam ne moom la Abdoul Mbow àndaloon lu tolloog 12 ans ci bopp réew mi, ne kookee tamit ba mu ñëwee daal dinay créer ay structures yu mel ni que Prodac, yu mel ni que DER. Waaye ne structure yooyee ay sàcc ki luubal moom moo sabab lépp luñ bëggoon jëmale ko ci xëyu ndaw yi, loolee daal di échec. Te ne tamit kii di Abdoul Mbow bu mu fàttee que ne ci élection présidentielle 2019 yi ñu génn, président Macky Sall moo tax woon Sénégal yëpp di ko dégg mu ne dina créer lu tollook 500 000 emplois. Ne ñu ne déetawaay, ginnaaw bañ fi amalee événement mars ya, kii di président Macky Sall génnaatoon na daal di wax que ne comprendre na jeunesse bi ba noppi, daal di diggee que ne dina daal di créer lu tollook 1 million d'emplois. Ne kookee di Abdoul Mbow, ana 500 000 emplois ak 1 million emploi yi nga xam ne président Macky Sall diggoon na ko ndaw réewu Sénégal? Ne amaana Macky Sall mi Abdoul Mbow àndaloon, bu fekkoon ne lu mu diggee woon jëmale ko ci emploi yooyu moo xoon ne dina ko créer, amal na ko, kon bu gouvernement bu bees bi ñëwee, lu ëpp ci jeunes yi dina leen fekk ci ay conditions yu favorable ba duñ tala jéem a génn réewu Sénégal ne dañuy dem Espagne di fa daal di béy. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté tey ci conférence de presse bi mu daan amal, yëkkati woon na foofee ay kàddu, daal di wax que ne président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ministre des finances bii di Cheikh Diba, ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ne moom jullit la te daa gëm kàddu yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon yëkkati, te moom mooy que ne bépp jullit bu gisee lu bon mu daal di ciy noppi, kookee seytaane Bu gis lu bon la daal di ciy noppi. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di wax ko ne ci coowal indemnisation biñ daan amal jëmale ko ci victime yu bokk ci waa parti bii di Pastef te ñu tuddoon ci 128 millions de francs CFA, ne li ni mel bañ koy amal ci réew mi di Sénégal, ci càcc la ko waa parti bii di Pastef amalee. Ndax ne pour ñu daal di dédommager ay victimes, lu ci war a jiitu moom mooy que ne yoon si wàllu boppam moom mooy jël ndogal bi, daal di wax que ne ñii dañ leen a war a dédommager, ci yan condition lañ leen war a dédommager ak ban somme lañ leen war a jébbal. Waaye tamit ne ginnaaw li ni mel, xaalis boobee buy génn dañ koy jaarale biir Assemblée nationale, ñu daal di ko fay voté. Bu ko defee ñuy soog a daal di am aku procédure bu normal, ñuy daal di soog a indemniser wala ñu daal di dédommager kenn ci bépp réew. Waaye nee nag lu président Bassirou Diomaye Faye daal di amal, moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ak ministre des finances am bii di Cheikh Diba, daal di jël xaalis bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, jaaraluñ ko ci procédure bu normal ba noppi daal di koy jébbal ay victimes ci réew mi di Sénégal, ne loolee sàcc la, ndax ne xaalisu sénégalais la ñooñee daal di jël, jaaraluñ ko ci procédure ba normal ba noppi daal di koy jox ñi nga xam ne dañoo bokk ci Pastef, te ne ñooñee ñoo doon yàq ak a toj ci événement mars yi. Kàddu yooyu Moustapha Diakhaté daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat dina gis que ne ay kàccu neen la. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne xaalis bi nga xam ne moom lañ doon jël di ko doon fajee ñi nga xam ne dañoo amoon ay blessures yu garaaw ba mënuñ woon a xaar, il fallait que ñu daal di leen di évacuer, daal di leen di génne ci réew mi di Sénégal ngir ñu daal di am ay soins yu leen di permettre ñu mën a génn seen blessures yooyee. Xaalis boobee ci ministre de la Solidarité et des Familles la jaaroon ci réew mi di Sénégal. Te xaalis bi buy jaar ci ministère boobee, luñ ciy sàkku rek moom mooy kuñ koy jox mu daal di nekk dans le besoin ak nécessité, maanaam mu soxla xaalis te amul kenn ku ko mën a jàppale. Te li ni mel moom moo amoon ci victimes yi nga xam ne dañoo amoon ay blessures yu garaaw te il fallait que ñu daal di leen di jàppale, génne leen, daal di leen di faj. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Ngom Niang, nekkoon fi ancien directeur de l'Administration générale et de l'équipement, maanaam akub DAGE, ginnaaw ba fi Matar Ba di fi daan nekk ministre des Sports, ginnaaw ba fi Lat Diop di fi daan nekk ministre des Sports, waaye tamit ginnaaw ba fi Mame Mbaye Niang di fi daan nekk ministre des Sports, daal dinañ koy convoqué. Lu sabab nag ñu daal di convoqué kookee di Mamadou Ngom Niang moom mooy que ne waa Cour des comptes dañoo amal akub rapport di sàkku ci kookee di Mamadou Ngom Niang ngir mu daal di leen di andil bépp convention, maanaam bépp contrat bi nga xam ne réewu Sénégal signé woon na ko ak ay maison de presse ci dernière Coupe d'Afrique bi ñu daan amal, te li ni mel amee woon ca Côte d'Ivoire. Waaye tamit ba tey ci fàttali ci mbir moomee rek, kii di Lat Diop, le 30, maanaam ginnaaw suba, lañ koy auditionné waat jëmale ko ci coow loolee. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.